Bi nee na kenn si ñun buñ jëloon kaaba bi, maanaam ñu toj ko xeer ak xeer, loolu moo gën a yomb fa Yàlla nga jàpp bakkanu doomu aadama nga koy rendi. Te Yonent bi nee na daganul ngay rey sa moromu bakkanu doomu aadama wala sa moromu jullit lu dul si ñetti mbir. Ñetti mbir rek a dagan nit ki jàpp nit ki rey ko. Nee na ku si njëkk, koo xamante ni dafa am jabar bu njaaloo nañ ko rey, wala jigéen boo xamante ni dafa am jëkkër bu njaaloo nañ ko rey, boo mooy bu si njëkk. Nee na ñaareel bi mooy an nafsu bi dafa rey bakkan, ñi rey bakkanam, jeex na, dafa rey nit ñi rey ko, loolu rek mooy àtte bi. Mais Sénégal tey dafa sàccoon ñi dem rey ko, mais bu sàccee nañ dagg loxo bi, l'islam loolu la ñuy digal. Ñetteel bi mooy jullit la mu jékki-jékki bëgg a dugg si diine chrétien yi wala si diine juif yi, buñ ko sàkkoon si moom tuubal nga delluwaat, bu nangul ñu rey ko. Yonent bi nee na ñett yi kese moo dagan jullit ngay rey sa moromu jullit. Mais Sénégal bu ñu demee logiquement, xaaj bi xaajaat bi yëpp ay jullit lañu. Fan yëpp agresseurs yi ngay dégg yëpp ay doomu jullit ñoo koy def. Te ñi si gën a bëri boo leen laajoon yow sa papa, da ngay fekk maamam moo sos dëkk nangam, wala soit baayam fële la nekkoon doon def lu baax, wala soit nga ne ni non kii papa moo doon jiite nangam association, maanaam lu baax lañ koy ji, mais doomam fan lañ koy ji. Kon mbokk yi, nañu xam dañoo toll yenn moment dafa ragal, te yeneen bi dem na ba ne mu jëndali jamono rey bi day bëri. Nee na da ngay gis ku ñu rey, buñ ko doon laaj lan moo tax ñu rey la, mënu la wax cause bu tax. Ku reyee bu nga laajee lu tax nga rey kii, dina mën a wax cause bu tax. Te mbokk yi foofu la ñu toll. Te bu ñu xoolee jamono, ñaari nit dinañu xuloo, kii bu demee kii nangam, buñ taxawee ci kanam si maanaam dëgg lañ fay awale. Mais nañu xool ñun suñu jamono bi, xool leen président tribunal ni ñuy sonnee. Da ngay gis kii day fen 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 yoo xamante ni kii dina ko finalement da ngay jox dëgg. Kon mbokk yi, nañu xam ni actuellement même président Macky Sall noppalagul. Lu tax sa réew chaque jour nga dégg rey nañ fi kenn, chaque jour nga dégg ñu ne ni def nañu sacrifice, chaque jour nga dégg xibaare boo xamante ni yow sax da lay yéew. Lan moo koy waral? Xaalis kese kese. Koo gis ñu rey ko, soit dafa yor portable wala mu yor ab benn lu muy téye, agresseur yi fekk ko fa rey ko. Mais leen bu fa jàllee keneen la ñuy dem rey. Kon mbokk yi, maanaam mbaax.